Ànd ak avocat. Bu àndoon ak avocat am, peut-être avocat bi dina ko dimbale ba yenn yépp du ci dugg. Te bu tiit tamit dina ne ko bu si tiit, c'est des questions de routine. Bu ko defee day daal di répondre simplement.
Kii di Aziz Dabala, problème yi gën di yokku ndax ki nga xamante ne nii moo di Nabou, ginnaaw biñ ko téyee garde à vue, dafa mel ni coow li dafa gën a bëri fi ñu toll nii nag. Kon duñ def lu dul dégtal leen ñii li nga xam ne moom lañ wax, témoignage yi nga xam ne def nañ ko ki nga xam ne moo di Nabou, te ñu ñëwaat ginnaaw. Bu leen fàtte abonné te like vidéo bi bu baax a baax.
Ko xoolee jarul sax ngay am benn affaire psychologie wala dara, mais di nga xam ne kii ku ñeme la wala ku ñemewul la. Voilà, audition dañ koy dafay ànd ak avocat. Bu àndoon ak avocat am, peut-être avocat bi dina ko dimbale ba yenn yépp du ci dugg. Te bu naree tiit tamit dina ne ko bu si tiit, c'est des questions de routine. Bu ko defee day daal di répondre simplement ak liñ ko laaj. Loolu day nga la. Merci beaucoup xel, damay bañ a monopoliser la parole. Merci à tout le monde.
Merci. Merci Ramon. Merci Ndiaye, ça va?
Ça va xel, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi dolli siyaar Ndiaye.
Waaw, man dama bëggoon am lu mu lay laaj rek quoi.
Vas-y, vas-y.
Waaw, parce que bu fekkee tey dañ la soupçonné ci benn crime, pour man ñu woo la pour laaj la quoi, parce que comme ni nga ko waxee sànq rek, gars yi déjà ñoom xam nañ li xew quoi, xam nañ appel yi nga am, xam nañ ñi nga waxal. Waaw, ñu laaj la ci benn numéro, nga ni da nga doon nelaw première fois. Gars yi bàyyi mu jàll. Deuxième fois bi ñun la kii kan la, nga ni doo ko wax. Du loolu lañ wax ah. Waaw, mais est-ce que duma ko wax boobu après, même bu fekkee moom gars yi gëtëm nañ ko ba mu wax, mais est-ce que du ci am peine moom ci loolu mu def ci première fois, comme li mu insister pour protéger kooku ni du wax?
Moom dafa ni xamu ko. Xamu ko.
Waaw, mais xamu ko boobu moom, gars yi leer na ni ko ñoom liñ koy laaj ñoom ñoo ko gën a xam. Déjà dañ bëgg mu répété waat pour wax kan la rek. Loolu leer.
Léegi moom nag heure boobu la def nag.
Voilà, mais xam nga loolu noonu laa bëgg a xam quoi. Mais loolu est-ce que moom après même bu waxee, gars yi dañ koy bàyyi noonu rek mu dem?
Waaw, dañ koy bàyyi mu dem kay.
Non, pour mais moom li mu njëkk a insisté ni xamu ko.
Non, wala laaj ñu ko ñaari yoon. Benn yoon lañ ko laaj ba ñu ko defee interrogatoire, dafa def ñu laaj ko kan appel bi ba fan la la fekk, daf ko fekk muy nelaw.
Waaw.
Kan moo la woo? Mu ni xamu ko.
Mu ni xamu ko, mais léegi bu demee ba wëlbatiku ni doog a nangu ni xam na ko, mais est-ce que du ci am problème?
Waaw, mën na nekk mu de jàpp ci état de choc moo tax ma ni dafa war comme jox nañ ko benn, dinañ ko mayaat beneen sens boo xamante ni ça veut dire que dinañ ko laaj ni les mêmes questions.
Ok, merci.
Bu dee wax na fu nekk nii, comment dire, gars yi mën na jël, mën na see jël leen neex. Après procureur mën na ni bàyyi nañ ko mu dem.
Ah ok, loolu dong laa doon laaj quoi, parce que tamit xam nga yoon moom dafa xaw a doy waar quoi.
Xam nga procureur nag moo ko def lu garde à vue.
Dëgg la.
Wala bu ko procureur ne bàyyi leen ma ko mu dem, dañ koy bàyyi mu dem.
Ok, merci.
Man garde à vue Sénégal, balaa nga ko def, il faut avis du procureur.
Ah ok. Ok, merci. Loolu dong laa doon laaj quoi, parce que moo ma ci xawoon a jaaxal.
Jot a jàngat mooy, gis nga ay ndey femme bi nu mu tudd sax?
Nabou.
Voilà, Nabou. Nabou, bu affaire yi jàlloon, bu fekkee ne bokku ci, bu fekkee ne bokkul ci complot ci affaire bi, bu affaire yi jàlloon nii dañ koy rey de. Waaw, loolu moom bu fekkee ne bokku ci, bu fekkee bokkul ci deal bi. Bu fekkee bokkul woon ci deal bi moom, bu affaire bi jàlloon, gars yi moom la ci teg, parce que moom xam na ñan la quoi. Waaw, loolu moom man maa leen ko baaxee quoi. Waaw, kontaan naa trop nag, di rafetlu xam nga waxtaan bi bu baax a baax. Waaw, sa tur bi daal wuy na borom daal, xel bu sell.
Merci frère, merci.
Ok, kontaan.
Ndeye Fatou. Ndeye Fatou. Ah, da nga def, ça va?
Ça va bien, ziar naa la di teewlu sa wax, macha Allah, boobu ba léegi ñu ngi lay déglu. Waaye man moom lenn rek laa amoon lu ma ciy wax. Man moom duma juger kenn, li ñu wax rek ku nekk. Man problème bi sama yoon nekku ci, parce que Yàlla moo xam ku nekk ak li sa xol. Mais Nabou moomu dafay jigéen wanteel jigéen, ndeysaan. Dafa am doom, Te dafa am lu mu représenté ci Sénégal.
Mhm.
Gis nga nit ki boo même buñ la jàppoon yow sàcc ba nga daw dugg police sax, yow foofu yaakaar naa ne 100% sécurité mi ngi foofu.
Mhm.
Donc kon yow doo jël, xam nga man li ma gën a ragal ci police même chose. Gis nga buñ la woowee benn yoon waxoo, ñu woowaat la waxoo, ñu refilé la nga dem sa kër waxoo, bi yoon bi boo xasee ñëw procureur mun na wax ñu jàllale la. Tax gis nga kaso moom boo buñ la xasee jàllale, maanaam yéeg wàcc ba la la fay génne mooy nekk problème bi.
Mhm.
Moo tax sànq Soda Samb boobu yéeg, bu fekkee ñoom instant yi nag xam naa Nabou yorub téléphone, parce que képp ku xam luy wàllum yoon xam nga ne Nabou fi mu toll nii yaakaaruma mu mën a yor téléphone, mais képp kuy mbokkam waroon na ko mën a wax, buy moom la bu dul moom it mu wax, parce que buñ ko xasee jàllale, ndax garde à vue dafa am fu mu yem.
Mhm.
Waaw, man nag dama mel ni ku toog ci nen, parce que foofu noonu buñ la xasee jàllale rek, ah balaa ñi laa wax dinañ la tëj sax wala duñ la tëj, foofu tamit ngay dugg di génn, sa avocat di yéeg di wàcc day durer. Kon balaa càkk nga wax rek lan mooy problème bi, seet sa diggante ak Yàlla, bu dee yaa def, boo deful dañ lay laaj rek, parce que c'est normal ñi laaj ko, parce que nit ki dee nitam la.
Mhm.
Waaw, man daal loolu laa amul lu may wax, lu mu war a wax daal mu wax ko gaaw balaa ñu koo jàllale. Te kaso Sénégal yi métti na métti goo xam ne buñ la xasee jàllale, même boo defulee balaa ngay génnaat di nga fa diira lu mu dee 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 benn last time, te jaru ko.
Mhm.
Xel daal wàccee ma keneen yéeg, maa ngi ci suuf.
Merci. Merci. Chama, ça va?
Ok, macha allah.
Chama.
Asalaamaaleykum. Hello, ça va, noo def?
Maaleykum salaam. Noo def, Chama?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi waa si, maa ngi si jàmm, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp aussi, di la jaajëfal.
Mhm.
Aussi maa ngi jaale bépp jullit, bépp doomu aadama, muy Gambie di Sénégal, àddina lépp koo xamante ne nii rek xam nga Aziz, xam nga Wally, maa ngi la koy jaale.
Mhm. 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 Merci. Merci, jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla woyofal suuf ci kawam te xare ko arjanatul firdawsi, ndax naxar bi ñun ñoo ko bokk, muy Gambien bi, muy Sénégalais bi, ñëpp a ko bokk, parce que métti na, tiis na.
Amiin, amiin. Mhm. Mhm.
Lii tax ma gën a dugg nag mooy en tant que jigéen, en tant que yaay, en tant que waayjur.
Mhm.
Nabou xaritu Aziz la, doomu ndeyu Aziz la, Nabou genn wàllu Aziz la. Dafa am ay vidéo yoo xam ne soo ko xoolee xel
Mhm.
dëgg-dëgg sa xel warul laa mën a may sax ngay am dut ci Nabou.
Mhm.
Soo gisee nag ñu koy nabu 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 nabu, gis nga jege ñaale dafa metti torop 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 torop. Xel balaa nga ko xam nga am ki nga xamante ne mu ngi ci sa famille, Yàlla may ko teraanga, mu am kum jege lool, kam jege noonu ñëpp lay nekk, parce que kooku moo koy xamal biiram, xamal ko bitteem.
Mhm. Mhm.
Nabou nag right now su ma sañoon ñu jox ko loo xamante ne daf koy nelawloo 4 heures de temps, mu ñëwaat ci boppam, parce que Nabou dafa choqué. Ñu ngi koy seetaan mais Nabou nekkul, te pour Nabou nekk, Nabou dafa am pour nelaw.
Mhm.
Nabou dafa tiit, Nabou li ko dal dafa metti, Nabou li tegu ci kawam attanut ko, te fokk mu am ku ko jege ku ko mun a delloosi, parce que xel mënoo ànd ak nit ay ati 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 at, ngeen jaar fu bari, jaar fu metti, xeexandoor lu bari, nga xëy ñu xamal la ci anam bi mu génnee àdduna ak nim ñaawee, peut-être nga waroon koo mën a sauver, fekkul la fa, dafa metti ci kaw Nabou.
Mhm.
Xel Nabou appel bi mu mujjee am, ñu laajte ko, mu xam ne daf doon nelaw, mu yeewu ci nelaw jël appel boobu noonu. Appel boobu rek mun na ko déconcentré wu ba du xam Aziz ci lan la war a mën a nekk ci moment yooyu noonu.
Mhm.
Te su fekkente ne Nabou amul numéro kooku noonu ci téléphone am, kooku woo ko WhatsApp, est-ce que dina mun a tëb rek ne kii moo ma doon woo? Nabou instant bi luñ ko munti laajte, lu xelam wax rek loolu lay wax, parce que Nabou dafa perturbé, Nabou dafa tiit, Nabou liñ teg ci kawam attanut ko. Xel Nabou liñ ko accusé moom la attanul, parce que ñëpp dañ ko xamee ak Aziz. Nabou liñ ko teg, wallahi la azim, attanut ko. Te pour Nabou wax dëgg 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 lim xam non, Nabou dafa am pour nelaw calmement, xel mi dellu si tuuti, Ñu mun koo dégluwaat. Nabou foog ñu may ko sensu wax. Xam nga nit sa WhatsApp mun nga fa bind lu la neex, mun nga fa bañ a bind sa tur, mun nga fa bind "I love my mother", te soo wootee "I love my mother" boobu mooy génn. Mun nga fa bind "me only", soo wootee "me only" boobu mooy génn. Mun nga fa def sa tur, te soo wootee sa tur mooy génn. Tant que borom amul sa numéro, arrêté wut ko, mënuñoo xam kii kan la. Loolu dafa am ci WhatsApp. Nit dafay tëb rek woo sa WhatsApp te fekk arrêté yow arrêté wuloo numéro bi ci sa téléphone, mu wone la ne la moom lii la bind, tur boobu mooy affiché, mais pas borom turam directement. Léegi nag Nabou foog policier yi dimbale ko ba pare mu am avocat.
Déglu nañ ñi nga xam ne ñi ngi def ay témoignage ci ki nga xamante ne ni moo di Nabou. Nabou nag dafa nekk koo xamante ne ni dafa mel ni nit ñi am nañ yërmande trop ci moom, parce que tamit dañuy jàpp ni Nabou nag warut a mën a bokk ci lii xew, parce que Nabou mbokk artiste am la, te li nga xam ne moo di Aziz Dabala ñoom ñaar yàgg nañu liggéey, kon waruñoo am yaakaar ci kii di Nabou. Kon dañuy def lu dul di ñaanal Nabou bu mu ci masa bokk, te sax xel jotagut foofu. Xëy na lii mi enquête la rek ak li nga xam ne mbir yi moom Nabou dañ ko ci tudd dafa bëri depuis début ba tey jii. Kon moo tax daal kii di Nabou ñu def ko li nga xam ne moo di garde à vue, kon di ko ñaanal mu bañ cee bokk, parce que dil yu mel nii moom nañ ko bàyyeeg ñi nga xam ne ñoo di band yi ñu lijjanti leen nañ ko mën a lijjantee. Dafa mel ni nag mbokki jigéen ñi ñoom ñu ngi jóg di soutenir ki nga xam ne moo di Nabou, di bañ koo ñaanal muy bokk ci saalu lobby yu mel nii. Te dafa mel ni nag chaque jour ñi ngi ñaanal ki nga xam ne moo di Nabou mu bañ see bokk. Ndax Nabou ci la bokk wala bokk ci, dinañ ci xam dara. L'essentiel daal li ñu gis mooy fi ñu toll nii Sénégal yi yëpp taxaw nañ di bëgg a xam kan moo rey xam ne moo di Aziz Dabala, kii di Wally. Gis nañ nag ni coow li bëri na torop ci seen diggante ñoom ñaar, ndax kii moo rey Aziz Dabala, ndax kii rey kii di Aziz Dabala. L'essentiel dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy fi ñu toll nii coow li bëri na torop, mais enquête bi tamit mi ngi wéy, ndax ñi ngi gën di arrêté ay nit. Li ñu jaaxal nag kii di Nabou rek moo nekk ci ku ci fees ci homme public ku ñi ñi xam mën a xam ne kii kat bokk na si ñiñ jàpp te ñoo xam ko, mais à part moom ñi ci des ñëpp kenn la ci Sénégalais yi xamul. Kon Nabou nag moom ñu ngi koy ñaanal moo bañ a bokk ci yi dil, ndax dil yi képp ku ci bokk liñ la war a def mooy dañ la war a rey, parce que rey rek nga yaloo, parce que rey bakkan dafa ñaaw, rawatina ñaari bakkan nga jël ko, ku ci yoonam nekk ku ci yoonam nekkul ñëpp nga rey leen, nekk lu doy waar. Kon duñ def lu dul di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partager bu baax. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.